Lu jig luy jot jot na gannaaw de, comme ni ko Olof di waxee. Faaw ñu jug, faaw ñu takku, waaye faaw ñu déglu. Tey ay révélation yu mësta am la fas yéenee def Ahmed Khalifa Niass, suñu sëriñ, le marabout le plus jeune, wala sax le jeune mara. Tey fas yéene naa def révélation. Dañoo gis Ousmane Sonko, premier ministre, def déclaration samedi bii ñu génn. Déclaration boobu nag, ñu bëri am luñ ci jànget, am luñ ci dégg. Waaye le 8 bi ñu jëm, lan moo tax mu jàpp le 8? Foofee la ñuy samp laaj. Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Ndeke du neen, du neenu neen, mësta doon neen di tax Ousmane Sonko jàpp date boobu, le 8 bi mu ko jàpp novembre. Lan moo tax Ousmane Sonko keroog déclaration bi 11 minutes la durée kase nag? Lan moo tax keroog Ousmane Sonko déclaration mu def ko samedi, waaye mu sol tout blanc, fas yéene def déclaration boobu noonu? Lan moo taxoon Ousmane Sonko loolu lépp mu def ko, toog ngir wax ñu le 8 terra meeting bi mu war a organiser? Ah, Ousmane Sonko, suñu premier ministre, ndekete doomu Sénégal la. Doomu Sénégal nag mooy ku xam réalité Sénégal. Fas yéene naa def nag déclaration, ndax dañuy séparé woo moom ak le président Bassirou Diomaye Faye le 8 boobu? Ndax waroo dafa nar a am, wala sax ndax ay révélation la Ousmane Sonko nar a def? Lépp dina leer tey ci seet gu leer. Waaye Pape Malick Ndour mi nga xamante ni heure bu ñu ko woowee dañ koy bàyyi, placé nañ ko mandat de dépôt, jikki-jikki ci même bis bi, ci 2 waxtu lañ ci teg ñu ni libéré nañ ko. Lu tax loolu? Ndogal dafa jóge ca kaw, ndax ndigal lañ wéyee? Lan moo tax ñu libéré Pape Malick Ndour? Dina leer tey. Waaye itam nañ waxtaan ci Abdourahmane Diouf, déclaration bi mu def. Lan moo tax mu wax loolu mu wax ba dal ci kaw nguur gi, mel ni sax ku koy fóotal wala ku koy ragal ndiggam? Dina leer. Waaye balaa ñuy tëj ci émission bi, nañ waxtaan ci Modou Yade mi nga xamante ni seet lañ ko defaloon fii, génne kaso bi nga xamante ni moo ko doon waaj, te tey tëdd na. Alhamdulilah, sëñ bi lu mu ñu wax gis nañ ko. Balaa boobu nañ koy bàyyi Ahmed Khalifa Niass, le jeune mara la saltige, mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina Muhammad ibni Abdillahi rasulillah, sallallahu alayhi wa sallam. Yaa himmata cheikhi uxduri lana bi haza almahdarin wal taati fihi bi nazaratin tati lana bi safarin. Lamin.
Waaw.
Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim.
Ndeysaan.
Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Lamin, maa ngi nuyuwaat fa ma daan nuyoo.
Ndeysaan.
Ñi miin ma fi lool, di ma fii xaar, di ma fii topp, muy Allô Sénégal.
Waaw.
Nga xam ne fa lillahi alhamdu wa sukur, njëriñ képp moo fi jàll.
Wallaahi.
Waaye samay soppe képp a fi nekk. Fu waay man di nekk.
Waaw.
Di ma safoo. Moo xam jullit bi, hatta chrétien yi sax.
Waaw.
Dañuy yëkkati seeni téléphone, sopp ma, di may bëggee.
Alhamdulilah.
Kon fépp fu nit nekk, doomu aadama nekk rek, maa ngi lay wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa baraka, di la ñaanal jàmmee, di sàkku nga ñaanal ma jàmm.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Lamine, noonu laay wàcc nuyu xalifa général yëpp, parce que nag ñoo ŋànk diine ji.
Waaw.
Ñoo ŋànk tariqa yi. Te yonent Yàlla Muhammad moo ne woon: al ulama warasatul anbiya yi. Mu ne borom xam-xam yi ñoo ma fi donn, te gisatuñ yonent Yàlla Muhammad. Kon borom xam-xam yi la ñoo fi yonent bi.
Yàlla xam na ko.
Kon mboolem fu xalifa général nekk, moo xam ka jiite Tiwaawoon, sëñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Waaw. Amiin yaa Amiin yaa rabbal alamin.
Noonu lañ koy ñaanalee suñu maam Cheikh Ahmad Tidiane Khalifa Niass, mu yàgg fi te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbal alamin.
Noonu lañ koy ñaanalee sëñ Muntaxa Mbàkke de xalifaab Sëriñ Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, mu yàgg fi te wér.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waa Canaba, mboolem turuxo yi daal, bu ñu limee danañ jum. Ñëpp seen doom, seen sët, seen soppe mi ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal Yàlla ñu yàgg fi te ànd ak wér. Bismillah, Lamine.
Ah, li naan wure ba dem na këng, waxi mag dem nañ taali. Sëñ bi, yaa ñu tàmmal révélation, yaa ñu tàmmal wax ñu lu ñëwagul, ñu dem ba dañuy toog suñu kawlal, ñu ñuy woo naan ñu sëñ bi li mu waxoon yegsi na. Dafa am loo wéeru muy wàllu seet, nga wóolu ko trop, ñu wóolu la. Sa digganteeg seet ak wor gi la seet mësta wor ba nit ki bu toppee, bu nekkee États-Unis, boo ko waxee mbiram tax dana day mel ni da ngaa dëkk ak moom. Sëñ bi, am na lu lay dee lu dul seet gi wala lu mu demee noonu?
Lamine, danga may laaj loo xam ne bu ma ciy wax damay am kontante, du ma ci am benn pression.
Waaw.
Lu tax mooy dama koo xam, dama ko maîtriser. Bi nga fii mujj, dama ne la soxna si nekk ci TikTok bi.
Waaw.
Xaw ma yaa ngi koy fàttali comme déet.
Maa koy fàttaliku, waaw.
Nga ne ma kan la, ma ne la Maam Ndiaye Savon. Am na ñaari gàllankoor yu feeñ ci côté famille am.
Waaw.
Moom ci jëmmam ak ci wàllu famille am. Ñu toog tuuti, Gis yaayam ju ko jur. Ñu dóor ko mandat de dépôt. Fekk boobu loola seet boobu li ma doon wax fii la génnee. Lamine.
Waaw.
Nee naa la man damaa jëlale doomu aadama bi ma jox turam, jox ma turu yaayam, jox ma ay atam di may seetloo, jëlale naa kooku. Mais réew mii ñu nekk. Muy réewu Sénégal. Lépp lu ma bëgg a xam man Ahmed Khalifa Niass. Bi xawlillaahi wa quwwati, ci kattanal Yàlla. Dama koy xam. Gàtt xam-xam dëgg mooy ko toog naan li war a xew Yàlla ko xam.
Dëgg la de. Waaw.
Wa indahu mafatihul ghaybi laa ya'lamu illa huwa. Kon loolu lu muy jëriñ? Ba koy Yàlla di wax lu tax?
Ndeysaan.
Man kaana lillahi kaana laahu lahu, ba koy Yàlla di wax lu tax? Wattaqullaha wa yuallimukumullah, ba koy Yàlla di wax lu tax? Yow man nga di nekkal Yàlla guddeeg bëccëg, laylan aw nahara, nga ne Yàlla du lay xamal, loolu dafa mën a nekk?
Déedéet, déedéet.
Man may nekk fii, sama métier yëpp wala sama yitte mooy téye kurus di sàbbal Yàlla ci turam yi. Di ñaan Yàlla ci soxla jaami Yàlla yi. Bu ne bu ma taxawee ne Yàlla wan na ma nii, am ñu toog di critiquer.
Te mosoo dem vaar.
Waaw, dama koy dégg rek. Parce que li tax mooy du ma wax lenn loo xam ne dama koy teg sama naf su bakkan.
Déedéet.
Lamine. Seet mooy buntu ñaan Yàlla.
Ndeysaan.
Lamine.
Waaw.
Seet mooy li nga xam ne képp ku ko mënut pour nga def résultat ci ñaan dana jafe. Ñëw nga fi yoon bee mën la.
Waaw.
Doomu aadama Yàlla daf koo tënk ci ñeent. Mooy képp kuy dox rek.
Waaw.
Ñeenti tabia yi génnoo ci. Nga ne ma ban ak ban, ma ne la moom la Olof Njaay di tënk ne. Na. Ta. Hë. Mu. Nga ne ma tekkil ma loolu, ma ne la.
Waaw.
Nagi mooy ki nga xam ne tabiyaam safara la.
Waaw.
Kooku Yàlla daf ko bind ci safara, tabiyaam safara la. Balaa nga koy mën a ñaanal dëgg.
Waaw.
Faaw nga xam lan la tabiyaam jàpp. Beneen bi mooy ki nga xam ne tabiyaam suuf la. Loolu mooy toll ak li Yàlla wax ci Alquran ne.
Waaw.
Minha xalaqnaakum.
Waaw.
Wa fiha nuiddukum. Wa minha nuxrijukum.
Waaw.
Taaratan uxra. Lamin, Yàlla moo nañu yéen jaami Yàlla, yéen sama jaami, ci suuf laa leen bind, te ëllëg bu ngeen dee ci suuf laay xotti def leen ci.
Ndeysaan.
Kon am na ñoo xam ne pour nga bëgg a gis seeni mbir yëpp.
Waaw.
Faaw nga xam seen tabian. Ñooñu boobaa ñoom seen tabian suuf la. Am na koo xam ne sa tabian ndox la, mooy maa iyu, mooy miim ga.
Waaw.
Loolu mooy jàpp wa ja'alna minal maa'i kullu shay'in hayyin.
La ilaha illa.
Am na ci koo xam ne tabiam ngelaw la.
Waaw.
Léegi nag yow sëriñ biy ñaan Yàlla, wala yow sëriñ biy seet, fekk maîtriser yooyu ñeenti tabia yooyu, pour nga mën a faj soxla du yomb.
Doo def résultat.
Déedéet.
Déedéet.
Parce que kaamilu Alquran bi boo ko jëlee.
Waaw.
Ki nga xam ne tabiam safara la.
Waaw.
Am na ci aayaat yoo xam ne bu bëggee ubbeeku.
Waaw.
Bu bëggee kaaraange.
Waaw.
Bu bëggee bayre.
Waaw.
Foofu rek nga mën a jaar pour moom mu jëriñ ko. Bokkut ak saar yi nga xam ne mooy jëriñ ki nga xam ne tabiam suuf la, bokkut ak saar yi nga xam ne mooy jëriñ ki nga xam ne tabiam ngelaw la, bokkut ak saar yi nga xam ne mooy jëriñ ki nga xam ne tabiam ndox la.
Secret baa ngi foofu de.
Loolu kese la, du leneen. Problème bi yëpp foofu la. Moo tax man boo ne ma kar baax da ginnaaw ba ma la seetalee pare, dinaa xam ban tabiam, hatta bu la xalwa waree sax dinaa xam ban tur Yàlla laay jàpp ci biir xalwa gi.
Ah.
Loolu yëpp seetu ramli gi da koy wane. Lii du seetu caaxaan.
Allah.
Lii Yàlla mi ngi ko wàccoon ci yonent Yàlla Idris, muy seet bu wér boo xam ne kilifa yëpp boo demee moom lañ ngàndaayoo di koy seet. Mën naa xëy di ciy seetal lu ma 100 nit, lu ma ci wax doomu aadama du dëñ.
Te loo wax doo ci jaaraat.
Sànq ji suba la ma benn waaye woo ne man de ah ci ma la boole toon pour nga seetal ko.
Waaw.
Woo na ma, waaye kontaan gim kontaan sax man ta wax fu mu yem.
Ndeysaan.
Mu ne ma loo ko wax, nee na mosta toog ci doomu aadama ba nit wax ko ko ci wàllu seet.
Allah.
Parce que naxante amut.
Déedéet.
Nit ku ne Lamine yaa gën a xam sa bopp. Balil linsaani ala nafsihi bashira. Loolu Yàllaa ko wax, du samay wax.
Waaw.
Man damay nettali képp. Yàlla moo ne képp ku ma bind.
Waaw.
Yaa gën a xam sa bopp. Léegi nag yow nit boo ko joxee, bu la joxee turam, jox turu yaa, boo ko waxee li muy dund xam na.
Waaw.
Boo ko waxee loo xam ne romb na ko ci jafe-jafe xam na. Léegi nag lii problème bi mooy li nga xam ne moo war a ñëw ci kanamam.
Solution yi.
Waaw kañ buy jafe-jafe.
Waaw.
Lu koy fànq. Mais buy wërsëg bu war a ñëw, lan moo koy xëcc?
La ilaha illallah.
Loolu lan moo koy xëcc ci wàllu sarax? Lan moo koy fànq bu dee jafe-jafe? Lan moo koy fànq ci wàllu sarax ak wàllu ñaan Yàlla? Lamine, ñaan Yàlla dafa am yoon. Faaw ñi bàyyi naxante bi.
Dëgg la de.
Xam-xam dañ koy jàng. Wa ilaa nga toog nekk ak Yàlla ba Yàlla xamal la. Ñaar yooyu rek nga mën a amee xam-xam, mais tappale duñ ci amee xam-xam, caaxaan duñ ci amee xam-xam.
Nit lépp looy nekk Yàlla di la ciy teral. Loola war nga koo fonk, mu jaral la sa yitteeg sa temps yëpp.
Mais damaa gis fan yi da nga tàmbalee def résultat yu am solo ci wàllum am doom, ci ñi bëgg am doom. Mais balaa ma ciy dikk, da nga ma génn loon fii ci wàllum Ousmane Sonko, wax ma ci biddéew, wax ma ci tabian. Tey nga waxaat ci wàllum biddéew, wax ci wàllu tabian. Ousmane Sonko xëy jàpp le 8. Bi mu jàppee le 8, nga xool ko, seet ko, ne du hasard. Lu tax nga ne du hasard le 8 boobu Ousmane Sonko jàpp?
Lamine, yaa ngi wax ci ki nga xam ne Yàlla daf koo may.
Ousmane Sonko.
Muy Ousmane Sonko. May goo xam ne may gi ko Yàlla defal ca maatayam gala.
Waaw waaw.
Parce que Yàlla mooy faalun lima yurid. Mooy xool lu ko neex mu def ko ci jaamam. Ni biddiw Ousmane Sonko yëkkati ko ba àdduna sosoo ba léegi, amul benn biddiw politicien bu ko yëkkati ko.
Ci réew mi ñu ne.
Te ñu bari nag ñi ngi jàpp ne biddiwam day fay, mais biddiwam tey la gën a tàkk. Parce que li tax mooy dafay topp tegtal.
Baatin.
Lamine, Ousmane Sonko, heure boo ko déggee mu jàpp jour rek, xamal ne jour bu mu jàpp toll nag yëkkatiwaayu biddiwam.
Waaw. Waaw. Kon bés bi mu jàpp dafa am lu mu tombeek ci moom.
Bis bi mu jàpp, Sénégal yëpp danañ gën a yéemu ci jëmm Ousmane Sonko, ci may gi ko Yàlla may.
Muy le 8 gi.
Mooy le 8 bi. Parce que xool naa ko, gis naa ne bis la boo xam ne biddiwam dana fi développé, développé boo xam ne, ah, lii de weer wi yëpp mën nañ moom la ñuy coow.
Waaw.
Waaw, parce
Ndax moom daf ni avant le 8 am na, le 8 am na, waaye après le 8.
Mooy comme li ma la wax, comme biddiwam nu mu nar a yëkkati koo.
Waaw.
Nu mu nar a yëkkati ko féetoo ñëpp kaw. Après le 8 bi tim noonu la yëkkati ko. Parce que dafa nekk koo xam ne doomi Casamance la. Loolu rek cëru boppam la.
Waaw.
Beneen bi bokkut ak cër bi nga xam ne Yàlla def na ko ci moom.
Waaw.
Ñun ñuy ay Sénégalais nangul ko ko. Parce que xol bu set dëgg mooy nga gis cër bi nit Yàlla may doomu aadama nga nangul ko ko. Cër la bu ko Yàlla may.
Waaw.
Moo tax képp ku naan mi ngi fay ci wàllu politique, da ngay wax lu la neex.
Waaw.
Ousmane Sonko waaju gut a fay ci politique. Parce que ba fii may wax ak yow, Biddiwam ma nga fa mu nekkoon.
Waaw. Mais am na loo ma dee ci colinam ak couleur ak melokaanam le 8 boobu.
Beneen bi mooy moom heure buy jóg,
Waaw.
dafay xam couleur am. Lamine.
Ci Sonko.
Le 8 bi bu solut lu weex,
Waaw.
lu vert, lu rouge lay sol.
Waaw.
Ñetti yooyu, ñetti couleur yooyu du ci génn ci benn. Li tax mooy dafay topp tegtal.
Waaw.
Kanaa xamoo couleur doomu aadama dafa am.
Xam nga Ousmane Sonko jëloon na fi mbaxana bu xonq bi mu daan sol. Ay temps fu mu génnee mbaxana bu xonq bi la daan sol.
Waa jamono boobu nag loolu mooy couleur am. Xam nga nit ku nekk, xam nga tabian du taxaw. Biddiw doomu aadama du taxaw, day dem. Léegi waxtu bu ne nag dafa am lu muy laaj.
Te Ousmane Sonko dafa xam biddiwam li muy laaj.
Te moom dafa xam biddiwam chaque jour, heure bu waree génn, heure bu waree wax, heure bu waree fa tabaarakallaahu jàkkaarloog askan wi, xam na biddiwam li muy laaj.
Allahu akbar.
Loolu moo tax ñaareel pour mu génn échec du yomb. Bokkut ak ñi nga xam ne dañuy xëy rek génn.
Di taxawaalu di xëy, ku la talal micro nga wax.
Déedéet, moom bokkut ak ñoom. Moom heure buy wax rek, xam na lu mu war a sol, xam na fu mu war a waxee, xam na nu mu war a waxee.
Ci Sonko.
Parce que loolu yëpp fi mu ko teg mooy xam-xam.
Mais lu vert, lu xonq wala lu lu weex.
Wala Wala lu weex. Couleur am ca waxtu woowa loolu lay laaj.
Ñi ngi fàttaliku meeting ba mu solee woon lu vert li ca Kër Massar, coow la bari woon na de, sëñ bi.
Ah, trop, parce que Ousmane Sonko mooy nitu coow. Xam nga boo xoolee keroog
Xam nga li nga wax nii mi ngi fàttali sama xel yu bari, meeting ba mu solee lu vert la Kër Massar, fa la coow la bëree de, sëñ bi. Te keroog déclaration mi ngi koy fàttaliku.
Xam nga Lamine, mooy comme li ma la wax ci topp tegtal rek, Ousmane Sonko. Keroog bi mu waree génn, ñëpp dañoo taxaw naan Sonko dina génn, dina génn. Ñëpp di koy xaar. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bi mu génnee li mu wax matu 11 minutes yu baax wala 10 minutes.
Waaw.
Te waxam ji ba léegi mooy moom mooy wax ci réew mi.
Waaw.
Yow koo xam ne boo waxee Jeex na.
Mu génn sol lu weex tàll.
Dafa xam tegtal. Yow koo xam ne boo génnee wax, képp ko waxoon daanaka waxam zéro lay doon.
Waaw waaw.
Boo génn gu tim kasaalika na ko noonu. Kon kooku ku bëgg a noppalu, ku bëgg a noppalu, nangul ko may gi ko Yàlla defal. Beneen bi maa ngi dégg ñu bari di wax naan mag mook ak Jomaay ak tàqali kook nangama nangam lu ne nag ñi ngi koy def ci ñaan Yàlla ci seen diggante.
Waaw. Njabar.
Njabar ak dëddaleeg xeetu gàllaaj bu ne.
Waaw.
Ñi ngi koy def seen diggante.
Allahu akbar. Nit a bon.
Waaw, ah, seen tàqali ko waxuma ne du am waaye du gaaw de.
Ah.
Déedéet.
Le 8 bi, ñi naan le 8 bi Ousmane Sonko nar a génn ci gouvernement bi nag.
Loolu moom ay waxi kii la rek, ay waxi kesew kesew la.
Ay waxi politicien la.
Waxi politicien kese, waxi politicien kese la, Lamine.
Mais balaa maa dikk ci deuxième partie émission bi, dama bëggoon def publicité. Publicité bi mooy, wala entre parenthèse laa bëgg a wax, mooy da nga defoon ay résultats semaine ba ci jigéen ñi bëgg a am doom. Ma ñëw laaj la, nga ni ma am na ci loo ciy liggéey loo xamante ni ci période bii la jigéen ñi bëgg a am doom, sëñ bi, mënuñoo am doom.
Lamine, lii ngay gis yëpp.
Colis yi war a
ay GP la yoo xam ne dafa war a dem.
Ci jigéen ñi taxaw mënuñoo am doom.
Lii yëpp ay bagage la yoo xam ne jigéen ñi nga xam ne ñi ngi bitim réew mënuñoo fexe ba am doom. Seeni bagage la. Nee naa la.
Lii de mooy weddi gis bokk ci.
Nee naa la mbiru doom, man fi ma koy liggéey, lu coolu bari bari.
Waaw.
Sëyal 10 at amoo doom. Sëyal 20 at amoo doom.
Waaw.
Sëyal 5 at amoo doom.
Waaw.
Rab def la ko. Liggéey def la ko.
Waaw.
Cat def la ko. Lu man di doon, man Ahmed Khalifa, bu ma ci engagé woo, bi hawlillahi wa quwwati, ci kattanal Yàlla, ci sañ-sañu Yàlla, ci man-manu Yàlla, Yàlla dana la jox doom.
La ilaha illallah.
Kenn mënu ci dara.
Déedéet.
Lamine, bu ma toogoon naan diw sàngam jaara naa moom fii ci wàllu ñaan, diw sàngam jaara naa moom fii ci wàllu ñaan, billaahi bu yàggee émission bi ay fo lay niru.
Dëgg la de.
Te xam nga ne foo wuñ folo wuñ.
Dëgg la.
Résultat ci ñaan moom, ku bëgg ma may la résultat. Bu ma wax soxla. Man foofu laa toll ci wàllu ñaan Yàlla.
Waaw waaw.
Ku bañ sa aajo faju, bu ma wax sa soxla.
Ba ci wàllu am doom.
Waaye Lamine, soxla kay ëmb na lépp.
Mais am na ñoo xamante ni benn doom lañu am taxaw.
Waaw, ñaare loolu takk xale dana koy def, kii dana koy def, liggéey dana koy def, rab dana koy def. Waaye lu manti doon, bi xawlillaahi wa quwwati, nga am benn doom mënoo amaat beneen, nga am ñaari doom mënoo amaat beneen, te yow ba léegi passé koo fooy amee doom. Fekk am na lu ko def. Bi xawlillaahi wa quwwati, bu ma ko xoolee dimbale la, Yàlla jox la doom ci kàttanu Yàlla ak sañ-sañam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mais jigéen ñi itam am na ñuy kaas ne bitim réew ak góor ñi ne am nañ fa njaboot, waaye dañuy nemmeeku ni seen doom yi wala seen ñiñ fa nekkal dañuy tardé pour wax wala dañuy tardé pour dox. Lan mooy waral loolu solo ci bëri?
Loolu rab dana koy def, parce que ñu bari tey, mag ñi ñu bari.
Gone gu dul teel a wax wala gone gu dul teel a dox.
Gu dul teel a dox. Loolu day fekk yaayam jamono yi mu ko ëmbee, seytaane dugg ko. Wala ngelaw du moo tax mag ñi, boo demee Saalum, am na waxtu woo xam ne boo nekkee jigéen bu wérut.
Waaw.
Bi maanaam boo jëlee ëmb, am na waxtu woo xam ne doo ko sangu. Am na waxtu woo xam ne doo ko génn.
Waaw.
Am na waxtu yoo xam ne falilaa alhamdu wa sukkur du la fekk ci biti. Léegi nag ñu bëri léegi problème yi am seen njaboot yëpp loolu la. Nga ëmb xale bi, ci waxtu wi nga ko ëmbee ngelaw dugg ko. Xale boobu màgg manta wax. Fekk raba ko téye, fekk seytaane ko téye, fekk ngelawu seytaane yàq na ko.
Boo ci teelul jug du gudd fan.
Benn nga mu judd tànk yi du dox. Benn mu judd mel noo xam ne bi hawlillaahi wa quwwati fa lillaahi hamdu lu doy waar la, fekk rab kese moo koy def. Kooku ku am jafe-jafe boobu, woo ma ci yar ak teggin.
Nga dimbali ko.
Ci kattanu Yàlla.
Ndeysaan.
Dinaa ko dimbale bu dee ku mënta dox la.
Waaw.
Dinaa ko dimbale ba mu doxi ay soxlaam.
Allah.
Bu dee koo xam ne la mënta wax.
Waaw.
Dinaa ko dimbale ba mu wax ay soxlaam. Bu dee koo xam ne la rab dafa jàpp yaram mi nagamal ko, nar a yàq yaram bi. Bi hawlillaahi wa quwwati, bu ma su jotee dinaa ko dimbale ci secret Maam Alaaji Abdoulaye Niass.
La ilaha illallah.
Lamine, mboolem jafe-jafe bu doomu aadama dund. Nee naa la xattaa cat sax bu nekkee ci yow, mën naa toog fii raxas ko ba mu set ci sa jëmm. Waaye loolu yëpp ci kaw nag ngay xam tabian doomu aadama. Parce que bëri na koo xam ne doo ko jox mu sangu, doo ko jox mu takk. Kooku werdo kese nga koy defal. Ismu laay laxsam kese nga koy liggéeyal. Bépp jafe-jafe bu ne ci moom, Yàlla da koy raxas ba mu set wecc. Bu dee ki nga xam ne liggéey la.
Waaw.
Njabar ko jàpp, moom cat wuñ ko. Kii wuñ ko, mais dañ koo njabar.
Waaw.
Kooku bi hawlillaahi wa quwwati fii la ñuy toog. Bu dee ku warta jot saafara la. Bu dee ku war a jot saafara la nag moom, ci dañuy jaar ak moom ci waqul jaal xaqu wa zahaqal baatilu innal baatila kaana shahuqa.
La ilaha illallah. Bal ba tàkk.
Lamine, nit ñee soxor, Lamine.
Maara day.
Réew mii.
Waaw.
Ñun li ñuy gis yëpp, wala man Ahmed Khalil li may gis yëpp ci xeetu bon bon, bu ma ko doon wax àddina tukki. Waaye dañ ne képp kuy am sutura nag, ab sëriñ moo la war a mën a ëpp sutura.
Waaw, waaw.
Parce que yenn saa yi ma seetal nii nit fii nit, xam ne bu ma ko tuddalee nit ku ko liggéey rek, seen diggante yàqu.
Nga suturaal ko.
Wallahi azim, barki Cheikhu Tidiane.
Te dindi njabar gi.
Parce que nag yonent yi moo ne man sataral muslima satarallahu lahu yawmal qiyaama. Képp ku suturaal doomu aadama ci àdduna fii, ëllëg yawmal qiyaama Yàlla dana la suturaal.
suñu borom
Moo tax yenn saa yi ma tombal nit, gis ne ku ko jege ci deret, gis ne ku ko jege ci askan, moo ko teg jafe-jafe yi mu nekk ginnaaw Yàlla.
Réew mi yàqu na.
Bu ma la tuddalee de diggante dana yàqu de.
Ma ne ko léegi loolu amul sens, mais bàyyi ñu jéem laa dindi li ne ci yow.
Ndeysaan.
Kon yal na Yàlla def jàmm.
Amin yaa rabbal. Mais dafa am genn suñ benn doomu réew moo xamante ni yàgg nañoo bégal, muy bébé Elton. Yàgg nañoo bégal, yàgg naa def sénégalais lu neex, lu ñuy reetaan, ñii di ñuy fàttaliku. Tey mu nekk ci diggante ba nee nañ sax tànk yi am na yu ci nekk yoo xamante ni dafa paralysé yi ni mel. Alhamdulilah, ñi ngi koy jéem a lijjantil ngir mu génn réew mi. Nga jàpp ni tey bu génnee réew mi dina dikkaat ak état bi mu yoroon moom bébé Elton?
Du ma ne déet, waaye ni mu meloon du ko gaaw a melaat. Li tax mooy, Lamine, ni mu meloon du ko gaaw a melaat.
Moom bébé Elton.
Parce que ay mbiram loxo da cee feeñ.
Maara day taali.
Lamine, mbaa xam nga ne mbëri seen problème yëpp, liggéey yi ñu leen liggéey yëpp, ndigg, seen ndigg lay jàpp wàcc seen tànk. Ancien mbër moo ci gis. Jafe-jafe bi muy am mooy wàllu ndigg jàpp tànk. Moo tam néew na mbër muy deewaale ak ngóora.
Allahu akbar. Sëñ bi, yaa ngi wax lu yéeme.
Néew na mbër moo xam ne nekk nga fii mbër ba retraité, sa jabar li muy dund ak yow moom ak Yàlla rek ko koy xam. Parce que sëf yi ñu leen di def. Takk yi ñu leen di def. Ah, njabar yi ñu leen di def. Mooy dem ba jàpp seen yaram, surtout seen digg, seen tànk. Xam nga mbër bu liyam doxul rek daanaka du mbër.
Déedéet.
Balla Gaye ak Siteu, bi ko Balla Gaye, bi ko Siteu bëggee daan, dafa ñëw jàpp li dagg ci ndigg li, jàpp tànk yi.
Oh.
Foofu la séeréer li fukki si rek. Yàqu ko, jàpp ko ci gàllaaj ba nga xam ne mënta séqi tànkam. Ba waa stade bi dégg naa ñu bëri di jooy. Ñu bëri naan kii est-ce que Balla Gaye la, fekk booba yàq nañ ko.
Allahu akbar.
Moo tax bébé Elton mi nañ ko dimbale. Dégg naa mi ngi génn faju ji. Mais li koy faj dëgg ci réew mi la nekk. Te li koy faj dëgg, garabu olof moo ci jiitu.
Li faj bébé Elton.
Li koy faj dëgg Mi ngi ci réew mi.
mi ngi ci réew mi.
Beneen bi, li koy faj dëgg, garabu olof moo ci jiitu. Waaye doomi réew mi la. Ñi ngi koy ñaanal ci Yàlla. Parce que comme dafa nekkoon ak ay way juram. Te wax nañ ne moo yoroon kër ga.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla yëkkati ci jàmm.
Amin ya rabbal alamin. Oh.
Yal na ko Yàlla yëkkati ci jàmm.
Amin ya rabbal.
Mu ñëwaat ci jàmm. Tenewaat ci jàmm. Mel ni melaatoon ci jàmm. Loolu képp lañ koy ñaanal Yàlla.
Alhamdulilah rabbil alamin. Ah, dama tudd bébé Elton rek, sëñ bi tàng ba tekki veer yi. Xam naa dañ lay bàyyi nga takkaat ko, waaye ñu waxtaan ci Pape Malick Ndour. Lu yéeme dafa am ci Pape Malick Ndour, ndax dañ koo dóor mandat de dépôt ba pare. Matul 30 minutes wala 2 heures de temps ñu libéré ko mu ñibbi këram. Ñu convoqué waat ko tey lundi bi. Libéré waat ko, sëñ bi.
Lamine.
Ah.
Pape Malick Ndour, waxuma duñ ko jàpp. Waxuma duñ ko tëj. Mais du gaaw.
Ya.
Parce que li tax mooy am na gàllaaj, am na sëriñ.
Maa ngi bëgg a jaaxle.
Dafa am ñoo xam ne boo leen téye day mel ne xalu safara nga téye sa loxo. Doo gis lu dul libéré leen ñu dem doxi seen soxla. Moom nag fii may wax ak yow. Am na ñaan Yàlla, xam na tegtal. Mi ngi saraxe, mi ngi sangu.
Dafa am sampu.
Ah, waxuma ne duñ ko tëj de, waaye du gaaw de.
Moom Pape Malick.
Waaw, parce que keroog biñ ko dégloo noonu ba def ko mandat de dépôt. Ku ne woon danañ ko bàyyi mu ñibbi këram ca bis booba. Ñu ne la déedéet. Mais la tax ñu bàyyi ko sax xamuñ ko, parce que ñaan Yàlla du caaxaan. Ñaan Yàlla bu demee ba saf ci yaram, chronique ci yaram bi xawli laa, képp ku la nar a teg jafe-jafe rek, Yàlla moo koy xërtal pour mu bala ba bu la amul, ba bu la baw de du am jàmm.
Si te Pape Malick toll na foofu ci Mystique.
Toll na foofu. Ci ndaw la nag, mais toll na foofu. Xam nga doon ndaw moom terewut a xam kër yu baax yi.
Waaw waaw.
Doon ndaw terewut a nga sàgganee sa bopp ci wàllu ñaan Yàlla. Moom mi ngi ñaanlu pour lu ko muccal ci koso.
Doomi réew mi la. Ah, li ma bëgg ñu tëjee ko nag, sëñ bi, moom mooy Abdourahmane Diouf mi nga xamante ni bi Ousmane Sonko génnee, moom it génn na wax ba mel nañ sax ku xamal waa réew mi que ni réew mi Diomaye yi jëlul, nekkul président parti waaye président Sénégal la. Ba discours bi nga xamante ni Abdourahmane Diouf yëkkati na ko keroog ba Sénégalais ñu bëree ko tàmbalee jug ci kawam.
Waaw, xam nga nag, falila alhamdu, Diomaye Faye moo jiite mbooleem kuy noyyi nekk Sénégal ci wàllu àdduna. Parce que nee naa la mbiru nguur tey, xam nga Jomaay, bu ñu xoolee, bu dee doomu aadama bi nga xam ne bëgg naa yéemu ci Yàlla, na xool nguur ak Diomaye Faye gii.
Dëgg la de.
Koo xam ne mosoo jiite dara ci wàllu état. Ñu xëy, Yàlla tappal li gën a ëpp doole ci àdduna, muy njiitu réew. Nga xam ne Yàlla moo ne qulillahumma maalikal mulki tu'til mulka man tasha wa tansi'ul mulka man tasha mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man bi yadikal xayra. Kon nguur dafa nekk ci loxol Yàlla. Kon Jomaay nañ ko respecté. Jomaay nu man di mel, moom la fi Yàlla teg. Nañ bàyyi wax yi nga xam ne dafay yàq.
Nit boo amee sa kilifa, da nga koy respecté, fonk, teg ko foo parce que ku fonk sa kilifa rek da nga gis ku koo xam ne fonk ne kilifaam ak nu man di kilifaam man di mel, fonk na ko, toog ak moom.
Yàlla xam na.
Kon buñ toogee ci plateau yeeg ak ci wàllu télé, nu man di mel, nañuy gën a moderniser kàddu yi, di koy rafetal, surtout li nga xam ne mi ngi jëm ci président.
Macha Allah. Mais tey boo ñu ko mayoon, wala sax bëri woon na sax émission yoo xam ne boo ñu ko doon permettre, dañ lay indil sa vaar, wax joo xamante ni waxoon nga ko ñu toll ca Modou Yade ma nga doon wax fan yële di borom kër ci Lissaatine, jamono ji caabi da koo féete gannaaw, te fii nga toogoon lu yàggul dara seetal ñu ci wàllu Lissaatine ba wax ñu ci wàllu Modou Yade kaso bu koy waajal. Tey ñu gis ni man ma nga ca loxoy yoon, sëñ bi.
Mën na faa bañ a gaaw a génn nag.
Laa ilaha illa.
Waaw, Modou Yade.
Waaw.
Mën naa bañ a gaaw a génn ci koso. Waaw, parce que am na mbir moom fu muy toll moom. Ndimbalal Yàlla képp moo ciy des. Waaw, ah, koso gii niñ ko gisee de, mën na cee bañ a gaaw a génn de. Xam nga ku ne la woon dañ ko jàpp, nga ne déedéet. Ak façon bi ñu ko jàppee nii. Ku ne woon danañ ko jàppee nii, nga ne déedéet. Waaye mbir dafay toll foo xam ne.
Mais da nga ni woon xabtal dafa jóge, dafa mel ni dañ koo xabtal, dañ koo laal moom it ci gàllaaj ba fu mu toog day wax rek.
Non, laal nañ ko. Parce que séeréer si bawuñ ko. Xam nga séeréer si mere nañ ko.
Waaw waaw.
Ngir seen doom. Xam nga Lissaatine ku ko xool xam ne doomu Bawal la.
Ndeysaan.
Te am na fan yoo xam ne séeréer yëpp gay ji génn nañ. Ñi mën a génn génn nañ. Naqarlu seen doom.
Ndeysaan.
Comme moom bu ko Yàlla dimbaloo rek du baax ci moom.
Moom Modou Yade.
Wallahi azim. Bu ko Yàlla dimbaliwu dëgg. Waxuma la koso sax, mais beneen jafe-jafe bu raw koso dana ko dal.
Yii, inna lillahi wa inna. Sëñ bi, ah, bég nañ de, waaye lan ngay tàggatoo gannaaw ba téye nañ la fi lu yàgg sax?
Waaw Lamine, tàggatoo bi mooy falila alhamdu. Gis nga nit ñaa ngi ñëw.
Ndeysaan.
Nit ñaa ngi woote. Loolu yëpp li ko waral mooy yaakaar ak sant.
sant Yàlla, Waaw.
Lamine.
Waaw.
Dama naan man Ahmed Khalifa, xaw ma ku ñaanut. Xaw ma sëriñ buñ yaakaarut.
Waaw.
Xaw ma kuñ woowut.
Waaw.
Xaw ma kuñ seetsiwut pour nga faj soxla, waaye du man.
Yàlla xam.
Man jaami Yàlla yi yaakaar nañ ma. Jaami Yàlla yi sopp nañ ma.
Wallaahi.
Jaami Yàlla yi yaakaar nañ samay ñaan.
Wallaahi.
Bi hawlillaahi wa quwwatihi, loolu Yàlla na ko Yàlla dëggal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di wax ne képp ku am jafe-jafe, moo xam nga bëgg am am bu ñëw bu gaaw.
Waaw.
Muy ñëwee taw xën. Ñëwal ñi liggéeyal la ci jaaro.
Jaaro yi.
Bëgguma di ci communiquer sax.
Déedéet.
Parce que li tax mooy wax ji da cee bari.
Waaw.
Ku bëgg am am bu gaaw, xaalis di lay ñëwee tëwhan aw këran, zahiran aw baatinan.
Waaw.
Ñëwal ñu liggéey la secret jaaro, bu dee ku war a takk jaaro nga.
Jaaro bi génne xaalis jooni jooni.
Boo xam ne xaalis képp ko tax a jóg. Ku bëgg kaaraange.
Waaw.
Ñëwal ñu liggéey la ko te Yàlla tax, parce que man ndimbalu askan wi laa, ndimbalu jaamu Yàlla yi laa. Ku bëgg bayre, bayre ñi lay tudd, bayre boo xam dafay ànd ak kaaraange, ñëwal ñu liggéey la ko te Yàlla tax.
Ak Mbayra Njaay.
Ak bayre njaay loo xam ne sa marchandise du fekkante, ñëwal ñu liggéey la ko te Yàlla tax. Képp ku bëgg koo xam ne képp ku la laal dee. Loolu am na secret yi de.
Ku la laal faatu.
Ku la laal rek dee. Moo tax ku pare pour laala dana dem tàggu ji ay mbokkam, parce que jamono ji toll na foofu.
La ilaha illallah.
Lamine, mboolem soxla nga bëgg këyit, dang dang ci ba sonn mënta sotti, def ci lu nekk, na la Yàlla dimbale ba nga déggante ak man.
Ndeysaan.
Mboolem soxla nga bëgg noob, Lamine, tey ñu waxuñ ci noob gi.
Waaw, wax nga dëgg de.
Waaye nag sénégalais xam Xam nañ dëgëree.
xam nga de, waaw. loolu la Dañ la cee xam ne.
Wallaay ndeysaan, moo tax daal Yàlla yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla faj aaju yëpp.
Amiin yaa rabbal.
Képp ku amul dara nag, ubbil Allô Sénégal, seetaan émission bi, njëkk seetaan bi, yéeneel sa soxla.
Waaw.
Ci barke sama xar-xaram bii nga xam ne turu Yàlla moo ci jolli.
Ndeysaan.
Barke sama xar-xaram bii nga xam ne leer ak Yàlla, ismulaahi lax sa moo ci jolli, nga yéene Yàlla faj sa aajo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te gëm nañ ni suñu borom dana faj aajo yi nga xamante ni diis nañu ko, ndax résultat lay def boobu ba léegi. Du sax ku seetaan émission bi woo ko, waaye kuñ ko booleel nga ñëw revenir ñu sant gërëm bu baax a baax, ndax résultat loolu nag fulla moo koy maye, fayda moo koy maye, waaye xam-xam ak mayuk suñu borom moo koy def. Njariñ la am fa moom, moo tax dañ koy jaajëfal bu baax a baax, njëkkee ko ci jaajëfal leen yéen soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yi, jox leen dig daje ëllëg itam ci seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.